Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin il makkiini wa ala alihi wa ashaabi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ci benn vidéo bu gàtt rek boo xam ne dañ cee bëgg a wax ak adduna bi, wax ceeg waa Sénégal, wax ceeg jullit yépp ci mbir mi nga xam ne mooy COVID 19 bi, te mu lëmbee adduna bépp ba ñëpp am ci njàqare. Di bàyyiloo xel bu baax ne ñu delluwaat ci sun borom subhaanahu wa taala, ndax sun borom moo wax ne ba mu leen nattoo ay feebar wala dee wala ay yeneeni fitna, nañu tuubaat dellu ci sun borom. Loolu dong moo ci pexe bi. Dama seetlu nag ci fan yi yu bari ci Sénégal, télé yu bari di wax ci mbirum feebar bii, waaye côté ba ñuy waxee toujours rek mooy duñu wut solution ci diine, waaye dañuy wut solution ci solution wu tubaab yi. Te tubaab yi, bu fekkonte ne solution képp mooy tax yëf yi du leen dal, konoon yaakaar naa ñoom konoon mbir mi du leen dal. Ñun nag dañ koy fàtte. Li ñu bëgg a wax daal mooy nañu xam ne ay jullit lañu, nañu xam ne ay jullit lañu, te jullit bu ko lii dabee delluwaat ci suñu borom, tuub dellu ci suñu borom moo ci pexe. Bu fekkoon ne ay moyen mooy tax génne ay moyen defi pexe mooy tax feebar bi du law ci àdduna bi, konoon du seet réew yi nga xam ne ñooy puissance ci wàllu économique, ci wàllu science, wàllu technologie, ci wàllu médecine, ci tous les moyens ak tous les côtés, konoon du leen dal. Konoon du dal Amérique nga xam ne ñooy puissance du monde ci wàllu économique, wàllu médecine, nga xam ne am na ci hôpital yoo xam ne sax ñoom jàppuñu ne doomu aadama bu feebaree dugg fa war na faatu. Te gis ngeen yëfe nam fa wulee ñaay. Bu dee ci wàllu médecine, gis nga waxoon nañ ne ñoom pare nañ ci tous les moyens pour benn malade du faatu, waaye mbir mi du problème mu moyen. Mbokk yi, na ngeen xam ne yëf yi du mbirum moyen, waaye mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla la. Sénégal nag télé yaa ngi fexe ba bëgg a dijjitu sunu ngëm ñun, sunu gëm Yàlla, ba bëgg ñu yóbbu ci moyen, ne nañ wuti moyen. Bu fekkoon ne ay moyen képp la, konoon Sénégal jeex na. Mais nañu gën a delluwaat ci sunu borom, delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, tuubal Yàlla, delluwaat ci sunu borom.